Waaye damay bañ am ku ëmboon loo war a wax léegi, te ñun ñi ne ci famille bi ëpplewul leen ci. Kon ku ci am looy wax rek nga sóoraale ni jataay bi yàgg na, am na ay mag yu fi nekk, yitte yi bari na, yitte yi bari na. Subaat dañuy dellu si waat. Kon yéen commune Tivaouane, famille Cheikh ñu ngi leen koy jaala, imam ñi ngi koy siyaar, chef de quartier bi fi ne ñi ngi koy siyaar di Moustapha Fall, Boubacar Fall, ñi ngi ko koy siyaara bu baax. Kon mel na ni balay imam Malik di ñaan, yéen commune Tivaouane yéen a xewle. Kon El Hadji Malick, Cheikh Ahmad Tidiane Diouf, monsieur le maire Demba Diop, Diagne Sy Mbengue, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ak monsieur le maire Maodo Gueye ak monsieur le maire Iba Diallo Ndiaye. Ñun famille bi nag ñi ngi ànd ak yéen naqar wi ak sunu kilifa yi fi teew yii jóge Selko ci njiital sunu ndijaay Idda Ndour, nga xam ni mooy magu yaayu Seex.